Équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw bu mu dóoree ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte ci Coupe d'Afrique des Nations ñu doon amalee foofee ca Cameroun ci atub 2021, moom nag kii di équipe nationale bu Sénégal ci entre sélectionneur ba nekk kenn ku dul Aliou Cissé bi nga xamante ni mooy premier entraîneur wala sax premier sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal bu mës a jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations. Ginnaaw nag ndam bu ñu amoon ci digganteem ñoom ak Égypte ci dimanche bële ñu génn, tombeel 6 février atub 2022, sunu gaynde yi nag am seen sacre bu njëkk li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations. Sunu gaynde yi jëloon nañ ko ginnaaw toog nañu lu mat 60 ans ñoom rek di daw si ginnaaw li nga xamante ni mooy coupe boobee. Waaye nag kii di Aliou Cissé moom nag, ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Gomis moom nag dafay faral di dànkaafu, di joxoñ baaraamu tuuma kii di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, naan ko moom rek xamul dara. Loolee sax kii di Cheikh Tidiane Gomis gën na ko confirmer, nee na nag nekkul ni da ngay jël li nga xamante ni mooy trophée rek ñu def la li nga xamante ni mooy entraîneur bu mag. Moom Cheikh Tidiane Gomis amul lu mu yàqul kii di Aliou Cissé. Naam sax moo jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bu njëkk bu équipe nationale bu Sénégal. Moom nag Cheikh Tidiane Gomis nee na li nga xamante ni mooy joueurs yooyu yi ñu doon jouer ci Coupe d'Afrique ci match yu njëkk yi rek nga xamante ni dañ see amoon ay jafe-jafe, loolee kenn waral ko ku dul kii di sélectionneur ba di Aliou Cissé. Nee na loolee sax moo tax ci vestiaire ñoom joueurs yu mag yi dañoo mujj def benn réunion, naan li nga xamante ni mooy sunu jeu bu ñuy def ci Coupe d'Afrique yi, ñii di Sénégalais kat am nañ lu leen bett trop, am nañ lu leen métti yi itam. Loolee la kii di Cheikh Tidiane Gomis wax. Nee na loolee ay kàddu yi nga xamante ni joueurs yooyu ñu doon def réunion ci vestiaire yu Coupe d'Afrique des Nations yooyu sax, wala vestiaire yu Cameroun yi, stade Cameroun yooyu nga xamante ni dañ fa faraloon di dalal di def seen entraînement, ci lañ def benn réunion, ñu xam ni kat kii di Aliou Cissé bu ñu yaakaaree ci moom du ñu jël Coupe d'Afrique ba boo ñu jël suñuy responsabilité. Nee na loolee sax moo tax joueurs yi fipp rek bàyyi lépp li nga xamante ni muy tactile bu Aliou Cissé indi rek ñu teg ko fële te yóbbu seen tactile bopp. Moom Cheikh Tidiane Gomis mooy wax. Nee na nag kii di Aliou Cissé moom nag musul nekk entraîneur bu mag, musul xam dara. Moom Cheikh Tidiane Gomis dañ ko faral rek muy dànkaafu ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé. Mais nag comme nag laal na ba Aliou Cissé wala sax mu ngi koy critiquer ba Aliou Cissé jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations, est-ce que nag jamono ji yoon la muy critiquer kii di équipe nationale bu Sénégal ak sunu sélectionneur ba di Aliou Cissé? Moom sax moo jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations. Moom Cheikh Tidiane Gomis moom nag bañ na ba lànk ba tëdd suuf, nee na kii di Aliou Cissé moom xamul dara, mënul coacher te du coach boo xamante ni dina yóbbu équipe nationale bu Sénégal fenn foo xamante ni dañ ko fay mën a ràññee si àdduna bi. Naam sax jël na li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique. Moom nag nee na li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique boobee, ginnaaw ba gaynde yi rek dafay seen réunion jël seen responsabilité, loolee sax moo tax ñu indi football bu rafet di marqué ay buts ci deuxième partie bi nga xamante ni moom la Coupe d'Afrique boobee doon amal, maanaam après match de poule, quart de finale, huitième de finale ak demi-finale. Nee na nag joueurs yi dañoo jël seen responsabilité bopp, loolee sax moo tax ñu gagné Coupe d'Afrique bi.